Yow sa xel ci may ko keneen.
Kon Tické Laobé bëgg nga nekk ñaareel nii.
Hay Tické Lawbe bu ci dugg, Tické Law bi, Tické Lawbe ah ak Zarko moo Zarko daan nañ ko bu yàgg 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 yàgg.
Man maay bëri Zarko.
Sa Thiès daa daan Zarko nga ne.
Papa Fadam.
Waaw.
Sa Thiès laa wax daan na Zarko bu yàgg yàgg yàgg.
Waatal.
Moo lii loo Sa Thiès Zarko loolu du combat.
Non, man moom.
Yow damaa ragal say wax de.
Non, man moom. Non, man moom bu nga dégg dëgg. Man moom bu nga dégg dëgg, man jour open press ba noonu.
Lan
Après open press ba ci laa génn nag yuuxu yuuxu ñu la open press ba.
Une ngay waaw.
Ah, damaa juum jàkkaarloo ba. Non, damaa juum dernier jàkkaarloo ba. Ci laa génn rek yuuxu yuuxu sifile ñu la ma ne Sa Thiès daan na.
Sa Thiès moom incha Allah bu Yàlla dee def li muy.
Yow bu sa xam nga Sa Thiès, bu sa xam nga Sa Thiès sama lan la.
Talal la.
Laajal kii Sa Thiès Omar ñooñu Yàlla moo ma boole ñoom.
Ndeysaan, man famille boobu maa ngi gis bëgg leen
Loolu yàgg na. Loolu yàgg nag regroupement.
Mame Bousso yow. Te yow Mame Bousso faraloo Sa Thiès nga ne Sa Thiès daan na.
Mame Bousso faraloo ca Sa Thiès.
Dama ne man famille boobu ñooy samay mbër. Famille Balla Gaye ñooy sama mbër, lii laa wax, dama ne Sa Thiès Yàlla da koy may ndam.
Ñëwal gi ca gi ca get get gi caa ca ca get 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 gi ca get ca get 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 gi hoo. Waaye yow kii nu tudd?
Rëgg digg digg cas.
Mbaa yaa ngi waaj la fen rek.
Dama xew la fen.
Le fin sa mbër bi di jàkkaarloo ak yalmin bi.
Yalmin man ka mooy yalmin yalmin.
Non, le 28, le 28, le 28.
Le 28, waaw, le 28.
Ay yalmin ngay dégg ak ay bul ma dagg ak ay bul ma luqeek.
Mais Balla Gaye Siteu seen signature le 28 la, mais dañuy bàyyi ba làmb ji jàll.
Balla Gaye ak kan?
Siteu.
Ku tëgg loolu?
Baye Alé Ndiaye.
Waaw, Baye Alé Ndiaye, yow lan la?
Waa yow kii yow Fadam, xanaa gisoo way wu rëy wi ci papa way. Mbaa yëg nga ne tubaab sax ah.
Maa ko Xoolal dam ba xam nga ba ma lay woo barki démb.
Waaw.
Loolu laa doon doyee.
Gis nga way wu rëy yom ca way.
Gis naa mu woy Balla Gaye Siteu def ko dem ko ci buntu Alburax def ci clip bu rafet, xaw ma vidéo bu rafet.
Waaw, parce que waa Alburax ñoo ko invité woon. Après ci la fa demee ci la kiiwaat parce que ma naan ko Fadam fekk ma naan ko xaar Fadam de wa dafa bëgg lu neex way wu rëy wii, xaaral ma woo Fadam ne ko xanaa gisoo way wu
Na ma ko envoyé, ma def ko ci sama page yi, challenge ko àdduna bépp yëg ko.
Papa Nuxum dafa mën a way.
Non, dafa mën a woy trop, dafa mën a woy trop.
Yow ki la ba Papa Nuxum am na jabar.
Allo, réseau bi neexul.
Yow de laa ko bëgg a may wala.
Allo.
Dama koy sëy ay.
Allo, réseau bi.
Waaye duma la ko may, duma la ko may parce que safar wi maa ngi nii nopp Fadam, nga jël Fadam dem bëgg koo may fa gel.
Non, kii moom Man Mame Bousso moom sama xarit la, sama doom la, sama lépp la.
Yow kooku naa ko may keneen.
Te yaakaar naa ne bu ma demee bu may may gel nag.
Léegi yow tamit li nga
Xale bu am xaalis la may may, nee na xale bu am xaalis, bu baax, bu rafet, bu am diine.
Waa léegi waa léegi kan moo fi banque man?
Te xam Xaaral ma wala kan laa lay may.
Léegi waxuma loolu de, léegi kan moo banque man?
Kan?
Du ma ko wala
Kan moo banque man?
Ah, man waxuma de, Mame Bousso moo wax de, man sama yoon new ci.
Ah.
Waaye man xam nga man kii laay boleke, kii naan les Mame Bousso kii laa doon boleke, kii nee na xawma lan, nee na lesbienne la. Xam naa de dëkk bi méttiwul métti bu tax ngay ambulance sa awra yi, xam naa ñàkk nga kersa de.
Wuy sama day, tey laay dee, wuy sama day.
Yàq na fay na.
Waaye ci kelo bi Yàlla guddal sa fan.
Ah, dëkk bi kay boobu xiifagul.
Ambulance awra
xiifagul xiif bay ambulance say awra boobu réew mi moom métteewul réew mi.
Ah, li ma jaaxal Man li ma jaaxal mooy Adji Mass ak Tické Laobé fan la ñuy inspiré woo, man mooy sama problème.
réew mi métteewul noonu de, xiif bay ambulance.
Man ku diwoon théâtre jël Adji Mass ak Tické Laobé ñuy wujje.
Hay.
Loolu dina garaaw de.
Bàyyi ba ma ubbi sama kër gi rek.
Non non, xaaral, Jojo laay woon nii léegi ne ko Tické Laobé, Adji Mass, looy xaar ci ñoom ñu wujje?
Seen Njaay.
Kon boobaa Tické Law
Pourtant léegi la ma woo, pourtant léegi la ma woo, léegi la coupé. Man maay doon sa yaay waa. Man maay doon sa yaay. Xam naa moom sama sëy boobaa yaa koy tas.
Cum waaye yéen a baax, waaye loolu Yàlla bu mu dakk.
Ah.
Déggal loolu.
Dama ne DG bi.
Waaw.
Dañoo nekk ci benn live bu bëri doole boo xam ne Sénégal gépp a ngi seetaan.
Ba pare li grave nee na tonton Fada mooy nekk jëkkër ji.
Léegi gars yi dañu ne lan ngay xaar ci film boo xam ne nii Adji Mass ak Tické Laobé ñooy wujje.
Yow loolu waxal ma waa live bi ne leen nañ ma may ma jóg coow lu bari li ma nekk léegi tontu la ci léegi incha Allah mais lu neex na ma wax
Seen Njaay léegi la ma woo. Seen Njaay ngi tëgg lu mag, Zozo ngi tëgg lu mag, lu mag lay tëgg, lu mag.
Tické Laobé ak Mame Bousso ñoo toog nii.
Ndaw coow ci mim réew. Maa ngi ñëw léegi, maa ngi dugg léegi, woo la léegi incha Allah mon frère.
Dégg li ma la wax, dama ne la.
Mais Zozo.
Dégg dama ne la Seen Njaay instant
Mais imagine nga nekk borom kër. Di Adji Mass ak Tické Laobé di wujjee.
Non, nee nañ yow yaay nekk yow yaay nekk borom kër gi, yow yaay nekk borom
Yow yaay nekk jëkkër ji, yow yaay nekk jëkkër.
Mais loolu mën naa ne, mën naa ne.
Da nga am ñaari jabar.
Waaye kaay ma Waaye mbaa yëngal leen.
Cum. Waay saa waa ji li dolli ko waaye neex na ma cum waaye yéen a baax waaye.
Waaye Fada, mbaa yënga ne man moom même bu ma amee wujju chaque jour man maay aye. Man moom chaque jour man maay aye.
Sa jur yaaye.
Chaque jour.
Ay Tické Laobé say raxas tànk rek def ci karité.
Barke defatul, kenn defatul karité.
Ah tonton
Ah non.
Yow lu la
Kenn defatul karité.
Sama jabar di ma ko defal.
Kenn defatu, ah kenn defatu karité. Meewu Gloria ngay bënn Gloria.
Sa jabar waxoo sa jabar da nga ne ci Tické Laobé nga raxas ay tànk rek def ci karité. Loolu nga wax.
Eh karité.
Non mais damaa gis sama jabar di ko def kay te yaakaar naa ne Tické Laobé ngay tegal ngay Tické Laobé li ci def nga ne meew Gloria.
Kenn defatu kale karité, da ngay bënn meewu Gloria di ko sot ci tànk sa làmmiñ nga koy raxasee.
Wax Gloria ak Lamine.
Ay waay suñu mbokku moodu moodu yi seen xol sedd na.
Déedéet, yow tonton Fadam defal nànk. Yow lan moo la xamal raxas tànk Tické Laobé?
Xam nga lan la, xam nga lu ma bëgg Bousso nga arrêté parce que déggoo li ma la wax, sama raxas tànk man ci àddina man jéeg duma remplacer ci àddina. Gloria bi ngay bënn sotti ko di ko dalee ci fii, lii nu mu tuddati, lii lan la?
Oom.
Oom, ci oom bi ngay teg Gloria bi muy sottee ko sa tànk nga koy bombee ba bombaale sa tànk bi, tànk bi làmmiñ nga koy bombee ba ci tësi bi nga joosee ko làmmiñ.
Waay waay yéen a baax.
Sa loxo du laal tànk.
Ah.
Tické Laobé waxuma loolu, yow déglu woon li tonton Fadam wax. Man li may analyser mooy tonton Fadam ana sa jabar mi ngi ci live bi tata.
Wool super nga naan tata Wool super.
Xaaral rek.
Sama jabar de mu ngi commentaire di rey boppam, mu ngi ci commentaire yi nii.
Waa gis nga tata, damaa bëgg nga ñëw fi ma waxal yow ñeenti baat. Man du ma seytaane, xam nga damaa bëgg tonton Fadam, tonton Fadam sama xarit.
Mais ana ki may may, ana ki may may yow Mame Bousso?
May ma la kenn man mii ak may man ah tonton Fadam sa jabar bi sama xarit.
Ana ki doon génne sa téléphone sax?
Génne sama téléphone man mii jamais. Musuma.
Déggoo li ma la wax.
Waaye président waay.
Déggoo li ma la wax, dama ne la gis nga Bousso bi bu lay may nit sama ginnaaw wala ginnaaw écran bi, waaye bu ma xasee toog jéeg bi toog da jéegu ñay bi mbëf.
Waaw mu naan jeeg man waaye yow tata.
Waaye yéen a baax.
Tonton Fadam dafa laa dégg lii yëpp.
Ah mais yow ñëw léegi xanaa xamoo dégg naa gars yi takk ñetti jabar nii ñooy jaxas seen kër yi de, fu ñu aayee dañ fay dem naan fee neexul.
Nañ tëj école yi balaa examen yi.
Bu boobaa de.
Lan?
Pastel ak lee.
Pastel heure bi yaay. Pastel looy doy pastel?
Pastel lan mooy pastel?
Kan mooy pesel foofu?
Sama yaay.
Pastel Fataaye ancien fataaye yooyu wala bii rëdd bi?
Luy pastel?
Yàlla la.
Déet, yow da nga nettali di waxal li nga yegg, yow da nga maa gis rek may.
Ah Bousso.
Da ngaa mën a wax rek, yow abal ma sa lii laa wax ñii. Ma am yu Génn te xam naa heure bi may génn mais du ma la yee fii.
Bousso luy pastel?
Demaguma, maa ngi ni toog fi amul dara. Ah non nga tax sax fekkee.
Abal ma boîte be.
Yaay boîte bi loo ko
Yow Bousso doo wax la mooy pastel.
Ah man parce que lu ma de bala nga maa yóbbu.
Bousso bon nga de.
Bu rafet.
Ngay nga.
Naturellement laa yor pastel nga ma yóbbu noonu di waxe pastel. Abal ma boîte be ma am yu ma xool.
Lu wax?
Boîte bi amul dara.
Waa abal ma.
Ba yaay nag.
Abal ma, damaa jeex di xool suba damay génn.
Waaye yaay aw ma ci am ci kër gi barke Seydina.
Génnal kër gi, génnal kër gi ñëw fii. Dangaa sonn seen kër, amoo fa jàmm, amoo fa fii.
Ma ci amu
Tické Laobé, yow moom doo lekk laaxu bisaab. Yow suba dama laa bëgg a yekkal laaxu bisaab waaye doo lekk
Génnal seen kër,
Yàlla bi amu jàmm sama
laaxu.
génnal seen kër fii man
Ah, Tické Lobé, yaay Mame Bousso ne dalay tibbal laaxu bisaab.
du ma lekk du ma naan laa tëdd feebar kenn faale wu ma lekk ma naanu.
Lii neexul.
Tické Laobé, doo lekk laaxu bisaab.
Eh wuy ma, dégg ma.
Tické Lobé, xaa déggulu yaay Mame Bousso wax.
Bilaay lii dafa metti, génnal fa toog toog ba guddi ñu lay laaj sa effet yi, bëgg a yóbbu sa effet yi, neexul ci xol.
Tické Lobé déggu. Tické Lobé, yaay Mame Bousso nee na daa bëgg.
Génnal kër gi ñëw fii, génnal.
Tické Lobé, yaay Mame Bousso ne dalay tibbal laaxu bisaab.
Buso, toogal muñ, sa yaay moo la war a wax, moo la war a àbb dara, toogal muñ.
Bàyyi daa laaxu bisaab bi, sa cere ji laa koy tibbal, cere ji ba mu noppi, xaar rek.
Gis nga looloo gën a neex. Kon Buso, lu jig njaag yaay njaag, xale nga, toogal, lu la sa yaay wax nga def ko.
Allah.
Sa yaay jotewut ak yow dara.
Balaa Tické Laobé.
Non, déedéet, xam nga la gis nga ab, xam nga lu mu la wax, dafa ne la nga jox ko boîte maquillage bi, da koy ranger parce que boîte maquillage léegi-léeg day tilim, day takk, mais boo gisee ko ku lay ranger dawal ba rek.
Waxul loolu mu ñëw naa ma pastel pour ma pastel la wax rus naa sax ndeke waxoo pastel.
Waxul loolu, waxu gis nga Buso, yow la la jëlee sa sëy ba, bés bu la jëlee seen kër di nga xam foo jëm. Man bu dee kër gi nga yaakaar doo fi ñëw.
Tické Laobé sa kër nga may xañ.
Bu dee fii doo fi ñëw de.
Waa Tické Laobé sa kër nga
Mais
Toogal muñ. Waaw, man loo mën a cere ji nga may xañ, cere beeg laaxu bisaab bi nga may xañ.
man li ma jaaxal mooy daa am lu ma jaaxal de. Damay maye ñaari ticket ko, damay maye ñaari ticket ko 21 samedi dimanche, astafurlah.
Li la jaaxale yóbbu.
kat mooy tëgg.
Lu fa xew?
Sidi Diop mooy tëgg ko 21 dimanche.
COP 21 Sidi Diop.
Kuy kooku?
Ko 21 Sidi Diop, xamoo ko?
Oui.
Tické Lobé, xamoo Sidi Diop? Salaamaaleykum réew mi. Tické Lobé ngay showbiz nag nee na xamul kan mooy Sidi Diop. Asalaamaaleykum. Tické Lobé nee na xamul kan mooy Sidi Diop.
Man de fi mu ne boo bëggee dégg dëgg ba dégg dëgg, xaw ma jamono ji soo bëggee dégg dëgg kaay maa ngi wax.
Tonton Fadam jox ma ko ma maye ko.
Man xaw ma kurul Papa Nuxum.
Sidi Diop day tëgg ko 21, day tëgg ko 21 dimanche.
Déggoo li ma dama ne jamono ji ma toll xaw ma kurul Papa Nuxum.
Boo añee ba pare damay maye ñaari billet, am naa fi ñaari billet ticket ko 21 bu ko maye nga ne kan mooy Sidi Diop.
Déggoo li ma la dama ne la jamono ji toll nii, xam nga fi mu ne lu ma lay yëgal.
Ni nga def ba ma xam Papa Nduxum, ni nga def ba ma xam Papa Nduxum, boo ko defee doo xam Sidi Diop.
Déggoo Papa Nuxum dangaa bokk Alburaax, mu woyal waa Alburaax, nga bëgg te force yow da ngay liggéey ak Papa Nuxum parce que Baye Ndiaye mi ngi Alburaax. Jamono ji toll nii dama ay zay booy Papa Nuxum rek laa gis, xaw ma kenn.
Man daal Mame Bousso am naa fi ñaari ticket ko 21.
Jox ma ma maye ko.
Waaw, après dinaa la ko jox.
Ah dégg maam demul yow, maam demul.
Boo ma joxe ah.
Ñaari ticket ko 21 daal Sidi Diop.
Live bi man wéeru ma di bay dem fenn.
Ah
Man de wuy ma yow Fadam le 12.
mais ko 21 bëccëg gi la loolu, à partir de 15 heures la.
Waaw, dëgg la Fadam.
Dimanche 15 heures ba 18 ba 19 heures.
Waaw Fadam dégg ma. Waaw wuy ma, loolu yàggul, waaye dama ne Fadam le 12 si kattanu Yàlla fële ca Ravenay Club salle ba ca kaw, Papa Nuxum da caa woote ànd ceeg waa The Best Production. Fi mu ne yow mii sa jëm bopp ci kattanu Yàlla ak yonent bi, ndax sa délégation day dikk, ndax Boucher yow lay yónni.
Loolu du problème ça ko ku mu yónni nga dem.
Waaw bu jëp
Jërëjëf, Boucher nee na yow lay yónni, ndax lu gàtt gàtt jënd na benn bolok ba ne day dolli beneen bolok te nee na yow yaa koy andi.
jëp sama waaj yow mënoo ñàkk ci benn ñam. Yow mënuñoo
Dëgg la,
Aka baax.
teg jolof ci kër gi te duñ ci teg këccëb.
Taalibe Serigne Touba la.
Mënuñoo togg mbis wi te duñ ci teg këccëb.
dëgg la, dëgg la,
Mënuñoo def KFC te duñ ci teg këccëb. Kon donc tubaarkàlla macha allah geeroo geer gaaroo gaar ragal dem geer boobu bëggee jooy dëgg da ngay tënku la mën.
dëgg la, dëgg la. Ba pare kaay fexe na ba bokk ci réew mi, lu waay di def te yëgaloo ko du neex kii.
Yàq nga lépp ndax parce que Bouger moo dem ba États-Unis na fa faa occupé ko occupé Sénégal kenn fàtte ko bu mënoon naa tukki rek ñu fàtte ko.
Waaye kaay ma wax la, defal très attention li nekk fii ci Sénégal, moom mi moo ko xam te Boucher da koy dégg, waaye la nekk ci Amérique Boucher xam na ko, mais kii da koy dégg.
Parce que ñoom ñaar ñoo yëpp ay xarit lay xamal la moom a nekk seen ànd bi dañoo déggoo dañoo diyoo digaluñ benn seytaane seen diggante.
Ba pare beneen bi li ci gën a neex mooy gis li ci gën a neex bi ñuy ànd ñoom ñaar dañ daan dem kër géer, géer may leen 25 000, ñu séddoo ku ne 12 500 yem ca képp. Tey suñu borom dikk, Yàlla dikk, yóbbantewul benn malaaka muy wàññi xaalis bi, Yàlla dikkal boppam, macha Allah, ni nga koy gisee ku riis a ngi ni toog, ku am xaalis, ku bari alal.
Waaw, non non, defal ndànk nag, defal ndànk.
Waaye nag dimbali ma ci kaw ba dama lay dagg foofu tonton Fada may ma foofu noonu tonton Fada ma tonton Fada may ma loolu tonton mosal ma mosal ma mosal ma.
Tické Lobé nag man bu ma buuse yónnee moom, bu ma buuse yónnee mosal naa la doom, mosal.
Jëlal, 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 jëlal bosal.
Yow doom ay doom mos wóorul. Ñamal ma ci.
Yaa ngi dégg. Gis nga yow Tické Lawbe, damay ñëw foofu noonu ci yow, mbaa xam ne contrat bu ma contrat buñ ma boolee rek tonton Fadam mii loxoom jugu ci. Contrat bu ma nekk rek loxoom jugu ci. Day dem fori ay contrat indi ma ne ma bu sa demul naa ci
Waaye yow déggoo li ma la wax. Kii mooy PC tout Vokora Farapare Balafon le lieu arrosé de la bourse.
Yow lu arrosi. Très bien.
Kii la.
Yaa jàngi woon ba ngay jàng toog ca table bàyyi jàng ñoo ngi doon baax.
Ma bay la li ngay retaan, bay la li ngay retaan, bay la bay la. Waaye baylo mii, baylo li ngay retaan, sa gémmiñ gu tooy lan la? Soo ba tey yaa ngi ree, ma baylo looy ree.
Oui même.
Yàlla baax na. Boucher nee na yow lay yónni ci kàttanu Yàlla 12 rafet ca Papa Ndoxum Boucher Ketchup. Sama xoolal sama diggante ak Boucher dara upp la ko, leeral ko Sénégalais yi.
Dinaa ñëw. Non, Boucher moom bëggul kenn, yow rek la bëgg.
Hay.
Naw loola teg la fu sori.
Jërëjëf.
Ngay xaritam.
Dangaa neex.
Te barki Serigne Babacar Sy bu nee la dina jënd bolok.
Dëgg la.
Dina jënd bolok, dina yëkkati xaalis bari jox ma, ma fekk Papa Ndoxum ci kaw chaîne bi ne ko woyal Boucher Ketchup, ma jël xaalis ba ma joxoon ma terale ko ba mu jeex. Jël la ma am teral ko ba mu jeex. Ma ñibbi nag.
Waaye tamit bu mu way Papa Nduxum, bu mu way mukk ba fàttee wax ni Mame Bousso chéri Bousso Ketchup, bu ko fàttee rek àddunaam yaaw.
Dëgg la. Loolu ça dépend ci waaye dinaa la wax leen lu ndaw te gàtt. Xam nga réew mi dama fee nekk, xola takku ñu ma. Bi may takk boobu réew mi TikTok xewul. Man kullu ku ma dem, ku ma demal takku ñu ma, mariage ma, baptême nu ma, sunu famille ñëpp gaañu nan, man rek maa ci nekk di dox. Yaa ngi may dégg?
Fadam.
Yaa ngi dégg? Aw ma lu dul lu aw ma bis bu xola takku ñu ma, nee ma kenn mu jàll ma, bis boobu laa am le 12.
Fadam, xaaral, xaaral Fadam, xaaral, xaaral Fadam. Àdduna neex ba nga fàtte ne Tické Lawbe nee na moom mbokk moom ñëpp gaañu, moom amul kenn, ñëpp gaañu na, moom kese moo des di dox.
Xanaa xamoo ñaar ñii damay revoir seen mariage.
Kan ak kan?
Ba Tické Lawbe bi mu koy takk ci réew mi nag ba mu war a yor programme.
Ñett ñi, ñett ñi, ñett ñii.
Waaw.
Man dama rêvé fekkee seen mariage ba ñeent.
Kan la?
Hay.
Mariage u Aji Maas.
Waaw.
Je savais même.
Loolu rêvé naa ko.
Waaw.
Mariage u Mame Ndiaye Savon.
Encore bu wallahi je savais même.
Waaw. Yow
Aji Maas, Mame Ndiaye Savon, Tické Lawbe.
Ñooñu de des na man juróomi nit laa wax de. Mariage u Mami Cobra.
waaw.
Loolu rêvé naa ko.
Waaw.
Mariage u Fatou Mboup ba war a sol robe bu blanc bi.
Waaw.
Waaye mariage u Tické Laobé bi tamit dama ko fekkee ndax xamul tax loolu.
Day fari loo may woowee xaaju guddi gi? Coupé sa téléphone bi, nday fëri, nday fëri, coupé sa téléphone bi. Nday fëri, xam nga yow duma sa soppe te seen kër ku ma bëgg nga yàq fa sama der ba sama soppe yëpp jeex tàkk seen kër.
Juróom ñii dama bëgg fekk fi ñuy marié.
Coupé sa téléphone bi.
Tonton Fadam, yaa ngi wax mariage yu neex yow xam surtout mariage Mame Ndiaye Savon.
Sa message boobu barki démb.
Mame Ndiaye, mariage Mame Ndiaye Savon.
Imagine mais mariage u Mami Cobra nag.
Waaw, Mami Cobra, barke Seydina Mami Cobra bi ñu ko njëkkee mariage bu njëkk rek ko oto ba taxu na wax leen waa koñ bi kii ñëpp génn takk nañu moom ba mu toolee oto ba mu tas boppam.
Gis yow daal, yow daal, yow daal mën ngaa dégg yow Fadam nday fëri géwél di xam nga nday fëri géwél. Fadam, nday fëri géwél comme ci xam nday fëri Sénégal.
Muy woo waa koñ bi, waru woon Mami Cobra waru woon woo waa koñ
Ba pare sama ji bëgg ma nday fëri, nday fëri sama ji bëgg fexe
Aya.
waa koñ bi ñoo ko liggéey tas sëyam bi.
fexe fexe ba sama diggante sama
Nga ne voilà.
Waa bien jili waru woon woo waa koñ bi.
Non, moo waa ko jëndaate la jëndaate lu wax.
live man ak Fadam ak Mambour.
Waa koñ bi génn leen ñoo leen takk nañu ma, waru woon woo waa koñ bi, waa koñ bee ko cat.
Kan may wax ay bal? Saar la.
Wet.
Ak mën.
Tické Laobé mii de ku ko takk bàyyi ci moom ñaari fan ba mu jàpp la.
Dinaa la woo sax ba damay yëgal soirée papa bi. Programme le 12 incha allah. Le 12 ci kàttanu Yàlla ak yonent bi.
Waaw.
Maa la fekkoon Pikine.
Fekk
Ambiance ba mel ni tulleeg mal, maa ngi yow ñu xeex fa ba ñëpp naan waa kii invité kii moo xeex ak kii.
Non, Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon mariage am du yomb.
Lii dama koy wax ci live, lii dama koy wax ci live bi léegi léegi.
Moom bu Mame Ndiaye bu sol drap, Mame Ndiaye bu sol robe bu blanc rek.
Léegi laa koy wax, dugg sama live, maa ngi live.
la moo neex du ko def blanc de barki xamoo Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon li nit ñi di def du ko def de, du def blanc, leneen beneen couleur lay def ba pare baat bi.
Waaw. Yow Fadam, Fadam, yow Fadam, Fadam, dinaa leen wax lu ndaw te Fadam, dinaa leen wax lu ndaw te gàtt.
Waaw.
Barki Allah ji Fàllu Mbàkke, ñi nga lim ñëpp, nit ku ñuul du leen takk, ku dégg olof du leen takk. Ay suñu goroog suñuy njëkk duñ dégg olof ñun.
Mais gars yi.
La woo ma ci beneen numéro bi.
Ah, Mami Cobra.
Bay la woo ma ci numéro 873 99 63.
Wala Mami Cobra. Aji Maas. Maam Ndiaye
Waaye Tické Lawbe nag nee nga ku dégg olof du leen tax, waaye yow dangaa nar a Gloria tànku jàmbur ba pare maree ko ak làmmiñ. Loolu doo ko def, doo ko def tubaab, doo ko def.
Bay la xanaa Maa ngi live. Bay la maa ngi live fii, woo ma si 873 99 63, 873 99 63. Nga ne mariage
Ah, paa yi bëgg jabar jël leen numéro.
Dama ne.
Waaw, le 12 Daaru Salaam dëkk ko foofa toj. Loo meuble ba loo defar baaxul, borom plafond yi normal yi.
Cheikh Fall.
Lii rek laa la sant, lii rek laa la sant le 12. Waa Fara ba nga toog ba tey sa ñaari ticket yi mayoo goo ko, moo koo koy may.
Non, man non, ticket yi kii laa koy jox, Mame Bousso laa koy jox mu joxe ko.
Maa koy maye fii si laay.
Bay la mi allo, waaw, allo.
Gloria la dara def baax. Tubaab boo jàpp ko Gloria mu ne la non, c'est qui, tu sais quoi, ça c'est pour le pour ça c'est pour manger mais pas pour les pieds, jamais.
Dégg nga. Xam naa ñàkk nga fayda de. Boo déggee ma joxe sama numéro bi, xam nga ne joxuma la ko, sa gémmiñ gu tooy na yëpp ba ca beleer nga manqué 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 sa silement bu lax may mun a allo kooku la séeri Fadam nee na daa bëgg fu mu waxtaanee. Allo wala waaw, moo tax bu woo ma di duul waa, moo tax mu woo ma. Mais xam nga lu ma bëgg, bu ma woowaat li ngay manqué ne caw yéen sa papa fiir yow sa 5 heures 17 heures ñoo la kaay tëdd ngay na ngay dem soirée, yow yaa manqué te bëgg lu bi daa mel déggoo ma de, dangaa demul demoo yow nga xamante ni yow sa 15 heures yaa yay coupé sa 15 heures, bàyyi la mii la bàyyi la bi dugg ci live bi. Ah, sa 15 heures la ko papam naan ko kaay tëdd, lu muy wut si soirée jàmbur bay ñaanu ticket.
Mënatuma, barki Seydina Muhammad su ma leen waxee.
Yow Ndey Anta.
Aji Maas.
Ndey Anta yaa may tooñ, nga naan ma yaa fa dem combat la. Ndey Anta Ndiaye yaa may tooñ.
Ndeye Anta Ndiaye man.
Ndey Anta xam nga tooñoon nga ma fi.
Ban Ndeye Anta Ndiaye la?
Waa kii woo Tické Lawbe du ko bàyyi nag, doo ko woo ci beneen numéro bi.
Ah, Ndeye Anta Ndiaye rek ku Baye Ndiaye. Baax na.
Ne Anta lu mu wax? Neuf 15. Waa sonn. Waa Tické Lawbe ki lay woo na ko bàyyi, xanaa jox ko numéro pour mu woole ci.
Waaw bay la damaa bëgg nga xam lu ma bëgg yow Mame Bousso nga ne pat su ma paree live bi képp koo xam ne déranger nga ma dama lay bloqué, man kenn du ma déranger. Yow jaw ko jaru ngay reetaan. Yow May ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti, yow jaw ko may ma tuuti, may ma nga ne ma dinaa la yónnee ñaari keesu koko, boo paree woo ma, ma pare woo la nga ne ma maa ngi ñëw sa koñ.
Àdduna dara xamuñu àdduna.
Su ma gis xoolal ba ma gëjee gis koko ba barki dem benn pël yi jaay koko ñoo ma romb yor koko, ci la sama xel nekk ci jaw koko, ma jaw koko ndax di nga dégg.
Jaw ko ay waxam julliwul léegi de. Bu njëkk day bi muy doog a départ boo ay waxam julli woon na, waaye léegi ay waxam julliwul de.
Yow jaw ko ngay wax, yow jaw ko nga xamante ne tubaarkàlla macha allah ñëpp a koy daw, bu ñëwatu nga noppi leen, jaw ko ngi ñëw dèjà kokom rek neexu. Waa kuy jaw ko?
Li muy jaay baaxul.
Waaye jaw koko nii la mel.
Kama jaw ko?
Ah man de wax dëgg fa yàlla xoolal man sax ba moom li muy jaay musuma koo naan vraiment, musuma naan li muy jaay wax dëgg fa yàlla dama bëggoon rek ñam ko.
Wóorut.
Ndax man ay man nee na moom daa defar koko bu am jus. Mais loolu Musuma koo gis.
Neexul de, neexul de. Neexul de.
Mais moom waxoon na
Li gën a garaaw jaw ko bu la jaayee koko ba nga naan.
Ah neexul.
Wala nga naan koko boo naanee ndoxu kaw jaw koko lu goow di nga fa des chaque jour nga woo ko ne ko livré ma trois.
Man de wax dëgg ba pare kaay wax leen yëg nga ne jaw koko. Jaw koko ñi mu dig ñëpp ñëpp xool ku ma dajal nga sàngu feebar ba doo mën a dox ñu ne dangaa manqué jus su ma nee lu la dal nga ne jaw koko moo ma jig koko te joxuma dig dafa dig nit ñi ba nit ñi feebar ba tegaloo jaw koko.
Dañoo feebar ba nduroo. Man yàqu naa, c'est fini Tické Lawbe yegg c'est fini, man dootuma baaxat. Li gën a garaaw na moom dem fay sama live dem tëdd ndax man.
Man mais ne kan la ñuy créer benn live boo xam ne Mame Bousso Adji Mass Tické Lobé day ci live bi.
Man de loolu duma ko fekkee. Man déglu déglu.
La Kooka la.
Yow la kan laa la wax ngay nooyi nii nga mel ni ko asma da nga coupé sa téléphone bi nga bàyyi sama téléphone bi nga ne balaa ngaa lakk sama puce bi. Sa paxi bakkan nga ne boo kaful koo nooyi mu ko laajee coupé tuuti lu ko xóot.
Ay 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 ay.
Numéro ma doon jox, numéro bi ma doon jox baylo léegi moo tax ma naan allo yow sa asma bi yow dèjà yow sa asma bi yow asma bi daane na sa pompe jeex na sa nekk amul clim pour nga naan ndoxu clim li nga may woowee crédit doo dem dugg sa dëkkandoo bu may la pompe asma bu dee da ngaa asma ngay xara ne nag bu rëcc ngay xara ne nagu daayira kii lan nga may woowee ba nga woot ma.
Yow doo nit sax.
Maa ngi xaar ba nga woot ma, ba nga woot ma sa leel bu surux ba pare rek ñee daa génne ay V baa nga surux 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 ba mel Y.
Sama biir bi day metti ah. Sama biir bi day metti, dimbali ma te Yàlla tax.
Billaay doyal naa sëkk Mame Bousso, man maa ngi suude man.
Maa njëkk a doyal man. Tické lan la?
Lu may woowee?
War la woo moom, wax fa dëgg Yàlla war la woo, même laaj ko ko moom sax waru la woo.
Fadam takk ma yee boo ma takkee ma sa Yàlla ay waay Fadam takk ma boo ma takkee ma sa Yàlla Fadam takk ma boo ma takkee ma sa Yàlla Fadam takk ma boo ma takkee ma sa Yàlla ay Fadam takk ma boo ma takkee ma sa Yàlla.
takkee mu sa Yàlla. Da tëggu gun. Tubaarkàlla macha Allah.
Naa togg ci mbana Fadam.
Boo ko takkee mu sa Yàlla.
Naa togg ci
Fadam takk ko. Boo ko takkee mu ah.
Ba pare dégg ba pare Mame Bousso nañ ko teg ci temps naa togg ci mbana Fadam wuy sama waa ñi ñu ngi may signalé ñi ñoo bon.
Signalé nañ ko nag.
Ndax ñu ngi may signalé ñi ñoo bon ñu ngi may signalé.
Fadam takk Fadam takk ko tonto Fadam.
Waa ñi may signalé yàlla na leen Yàlla signalé. Waaw kay, Fadam.
Ko tonto Fadam takk ko.
Fadam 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 boo demee sa jabar ji Fadam takk ma bii moo ko neex woo na mbokkam yépp ñu ngi may signalé.
Signalé nañ ko. Bettu ma, man xamoon naa ne man xam man ma xamee jabari Fadam. Tické kaay ma wax la, kaay yege si seytaane dama ko xam, dama ko maîtriser, moytu ko, bëggul wujj. Falaa yam nag lépp loo def def ko ci suuf. Falaa yam xam nga dama wax lépp loo def looy fàttu na def ko ci suuf, bëggu ko. Lay neex xam nga ñan genre jigéen mu jigéen ñëw di la reetaan boo pare li ñu def mu koy def ci suuf moom moo la signalé teg ko dafa am doole, dafa am doole de.
Jabaru Fadam baal ma, maa ngi jéggalu.
Xoolal joué la moom, xoolal kën sa rek mel na ku njëkkul da xew rek ko nekkal ngaaka rek.
Ah kon ma bu li nga bëgg a wax moo ne ma génn moom génn suuf.
Génn suuf ba ka takk jot nag ñu xew bu ñu yëg mu yëg mukk nag ak ko Fadam da ngeen di génn de.
D'accord léegi yow Fadam léegi xam nga lu ñuy def kon damaa bëgg Yàlla yonte bi comme te wax jikko Man yow Fadam kase kase bu ko kenn yëg.
Mame Bousso bis boo ñëwee yow.
Waaw kay man moom xamoon de.
Man yow Fadam jeex na.
Man du ma nettali du ma fen mais dafa am loo xamante ni nëbbu ko def waa TikTok bi sax buñ ko yëg, waa TikTok bi dàq nettali day def.
Waa yow xanaa bu ma ko di inauguré.
Non duñ ko yëg man moom bëgg nga dégg man li may dugg.
Waa Tické dama koy booleeg ma.
Man bëgg nga dégg de.
Waa ma ko damaa war a.
Bëgg nga dégg de TikTok li ma ciy wax sama problème bariwul. Man li ma TikTok moom dalal sa xel nit ku jaaxal Yàlla sàkk du ko for. Man yow Fadam jeex na man moom sama lépp secret la.
Nga déjà man damaa am sutura mën naa ko bañ a wax ak kenn à part su ma toogee sama commentaire yi ma wax kenn am problème non man du ma fen du ma nekk.
Dama ne.
Xoolal ba pare doom
Dama ne Tické Lawbe Maxu Prestige. Mame Bousso. Maxu Prestige.
Dama koy booleeg Maxu Prestige mbaa xam nga ne Tické Lawbe Maxu gis nga li ma sol ci tabaski bi muy tàkk di briller noonu def ko per kaw ba suuf.
Ba pare moom la.
Ma dem ba benn sol fa lu tàkk.
Moom la.
Tissu bu jekk moom la.
Mu ngi fii Almadi de Kër Massar.
Te li gën a neex ci li ma gën a neex ci Maxu bu lay ñawal day reetaan.
Nga ni lan?
Moo tax xol bi la siy def moo tax muy rafet.
Moo dàq ñaw ci ay moromam. Moo dàq ñaw ci ay moromam.
Tické Lawbe waajal ma yóbbu la ci.
Nga ne fu mu nekk?
Mu ngi waaj a inauguré showroom bu mag boo xam ne nii.
Barkaala
Showroom bu mag a mag a mag a mag fii Almadi de Kër Massar.
Jeex na.
Kaw tali bi boor station Shell bi.
Nga ni lan?
Ñu ngi koy waaj a inauguré place bu mag boo xam ne nii.
Bu mag sax.
Ci kàttanu Yàlla kooku képp kuy influenceur ku nekk Sénégal dinaa la ci invité nga ñëw xamante ak Maxu Prestige.
Incha Allah.
Ah mooy dëgg de danga ba pare danga maa war a yóbbu ba danga maa war a yóbbu foofu.
Dina la ñawal.
Bañaa ñawal.
Mooy dëgg. Ba pare Ndeye Anta, ba pare Mame Bousso, Ndeye gis nga Fadam bu ma takkee Ndeye Anta Ndiaye rek, Ndeye Anta Ndiaye meen na moom mooy sama njëkkee.
Waaw, ci laa nekk naa soo paree léegi woon.
Tické Laobé nag yow baaxul. Tické Laobé.
Ndeye Anta Ndiaye ankay, Ndeye Anta Ndiaye mooy sama njëkkee. Ndeye Anta baax na.
Waa déglu ma, xanaa nga may ko deuxième njëkk sax.
Non, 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 waaye baax na waaye.
Non, Ndeye Anta lay may premier njëkkee.
Ndeye Anta, man Ndeye Anta mu naqari deret moomu.
Ndeye Anta daa naqari deret.
Nga xam day xuloog man rek.
Day xuloo ak yow.
Ndeye Anta.
Ah, Ndeye Anta.
Ndeye Anta Sedor.
Ndeye Anta Zador waa.
Maa ngi feebar.
Yow Tické Laobé ku naqari deret ngay may.
Xool Tické Laobé, Tické noonu Ndeye Anta la, xool ko retaan na mu daanu. Ndeye Anta ma gën a sonal ci lu Yàlla bind. Ndeye Anta moo ma gën a sonal ci lu Yàlla
Loo ko def nag, loo ko def bam sonal la nag.
Buy sama ndey Ndeye Anta nga ne Fadam nga ne ko dafa naqari deret boo doo ko may.
Loo ko duma ko may premier njëkkee.
Pourtant bu ma ko doon ñaan de, moom moo ne fii moom mooy njëkk bi.
Ndeye Anta man ke.
Mais nag Ndeye Anta yow Ndeye Anta, wax dëgg fa Yàlla, Ndeye Anta man dama par personnel, wax dëgg fa Yàlla, man bëgg naa nga doon sama njëkk, mais ki may sëyal nee na yow moom dangaa naqar deret.
Tonton Fadam.
Man de naqar deret gisuma ko man.
Kon donc Tické Laobé ki ngay sëyal bëggul loolu.
Non, man Tické Laobé sama xool naa Man daal.
Yow nag Mame yow nag Mame Bousso. Yow Mame Bousso ak yow Mame Bousso ak man.
Mais.
Yow moom Mame Bousso, yow su ma la toppee dinaa lam ba weññi di ma mbiiwu.
Non, kenn du la mbiw. Benn weñ du la mbiw.
Lan du ma mbiiw?
Jege ma, jege ma, Ndeye Anta Ndiaye jege ma. Yaa ma war.
Lii rek ci desoon de.
Ah, waaye kër bi fecc sama xel mi ñëw dinaa mooy wayu kooku noonu kii naan dama doon wayal jabar ji naan ko jege ma, jege ma, oh ma kan kaay jege ma.
Ah, Tické Laobé lan nga waxoon Boucher Ketchup?
Mbaye Assane Mbaye boo doon wayal jabar ji loolu.
Tické Laobé lan nga waxoon Boucher Ketchup?
La wax?
Boucher Ketchup bi nga naan ko bëgg cus, loo ko waxoon loolu?
Buuse kat waxagul action sax, moo bi gémmi gi bëgg a yee sama weeni.
Tické Laobé.
Aya.
Tonton Fadam, maa leen di bàyyi ba suba incha Allah.
De Pape Bousso. Boucher mënta muñ ñii ci jigéen. Mënta muñ jigéen ju xees. Mënta muñ jigéen ju xees am ay rew, man yooyu la bëgg. Te li Boucher li bëgg ci jigéen
nit la.
Waa daa bëgg réew fa.
Boucher daa bëgg ay rew de. Boucher nee na moom
Buuse Cheikh Ndiaye moo taxoon du ñu jox dialogue rek Buuse naan nii.
Boucher nee na li mu bëgg ci jigéen yëpp daa ci
Waaw. Ba pare Boucher, ah Boucher. Ba pare Boucher xam la la def, Cheikh Ndiaye diñu jox dialogue yi. Ñu war a wax dialogue, Cheikh Ndiaye diñu jox suñuy texte. Waxagun sax. Boucher ah dama ko romb rek mu naan.
Di yuut.
Ma ne ko yow de ku kapul ba jox la cusam balaa moo génn dina mel ni sunguf ndax dina mokk.
Ay Tické Laobé, maa ngi tëddi. Baag si tubaab damay tëddi. Tické.
Aya ah.
Tické.